Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaaralahoo mas naa yónni Sëriñ Abdourahman Lo radiyallahu taala anhu, mu ñëw ne ko sama nijaay Mor Asta Jaxate radiyallahu taala anhu nee woon na ma boo yëkkamtiwul ma jox la ay gone. Sëriñ bi ne ko boo ko indaale woon du am njariñ, ndax bi may julli yoor yoor ci tokkoor bi la ma fi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam fekk tere ma loolu. Limal ko ay nit yu jébbalu ak keneen ku ñuy manante radiyallahu taala anhum. Am na kilifa tubaab gu ma sa wax sëriñ bi xaadala xumataloo ne ko man la France dénk réew mi, daal ne ko sama jaasi ji bopp bañkat lay bañ, jàmmi àdduna mi ngi ci jubóog sama jaasi ji. Sëriñ bi xaadala laahu mataloo ne ko loolu amut, jàmmi àdduna ak alaxira mi ngi ci catu sama xalima gi. Mu ne ko xanaa xamoo ne man la ñu dénk suuf si, loolu la ko tubaab bi wax. Sëriñ bi xaadalahu la maxtarlahu ne ko yaa moom suuf si ak ndox meeg jaww ji? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi tibb tibb suuf ne ko lii ñaata rajim la, maanaam ñaata fepp la, yow mi ko moom? Tubaab bi ne ko xawma ko. Sëriñ bi ne ko ko xëpp, ne ko kon moomoo ko, ka ko moom ku ko laaj mu wax la ko. Mu mel ne kuy sàkku ci sëriñ bi mu doon njiital jullit ñi, sëriñ bi bañ ko ba noppi dagg wax ja foofa. Ba mu demee sëriñ bi wax taalibe ya fa nekkoon ne leen seytaane da daan yabal ay ndaw, waaye tey daa dikkal boppam. Xam ngeen lii mu wax lu mu ci jublu? Daa bëgg lii may góorgóorlu ci lislaam ba dajal leen ci kaw jàmm ak salaam, def ma ngànnaay ma far màbb lislaam ci kaw loolu. Siiw na loolu mooy gàttal gi. Teewul nag am na waxin yu gudd yu ñu ciy dolli, ndax ku nekk waxinam ak nam ak i leeralam. Sëriñ bi xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na sama dëkk boobu di Tuubaa na ngeen ko fonk bu baax. Ab gàpp ca suuf sa, maanaam ab tib ca suuf sa moo gën wurus. Daal ne jamono ngi ñëw joo xam ne ku bëgg foo gàpp sam néeg da nga def ca suuf sa loo xam ne boo ko defoon ci wurus da nga am lu bari. Sëriñ bi xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na ñett ñooy wut, ñett ñooy wut bal fetal: xaalis, yaraki teggiin. Balu fetal bu wutee bu amee ca lay des, bu amul ca lay des. Alal bu wutee bu amee fa lay des, bu amul day dellu si. Yaraki teggin bu wutee dana am, te bu amee day ànd ak la mu am dellu si. Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu mas naa wax Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo damaa xeeb sama diine. Sëriñ bi ne ko maa la ko gën a xeeb sama diine. Ñu toog lu yàgg kenn waxul. Sëriñ bi ko ndegam da ngaa xeeb sa diine, del togg aw ñam di ko joxe. Aw it'aamun fi yawmin shi masqabatin yatiman saa maqrabatin aw miskinan saa matrabatin, wallahu ahlam. Am na ku ñuy wax am sa kayta radiyallahu taala anhu, bi sëriñ bi di ñibbisi ci tukki bi, daa jaay li mu am lépp ngir Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo. Am barab bu yaatu ci biir bato bi, soxnaam defaral sëriñ bi muraake. Ba mu ko joxee sëriñ bi mu tibb ca jox ko ne ko làqul ci bunt bi ñaan ci loo bëgg, boo noppee sex ko. Mu làqu di ñaan, ba mu ko sexee fekk na bato bi dem. Mu ñëw ci sëriñ bi, fekk na itam li mu seex sonal na ko. Sëriñ bi xool ko mu door a jàll. Sëriñ bi ne ko xakka saa, mu leeral ko ne ko dama la doon gunge, waaye fi mu ne bato bi mi ngi ci biir ndox mi dem na. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo maxtaalahoo ne tekk ci kiris gi mu yoroon, bato bi daal di taxaw. Ñu wax ne daa am lu ci yàqu. Ba ñu ko xëccee ci beneen ba mu dellu si fa mu jóge woon, mu wàcc, bato bi doog a baaxaat. Loolu kon dana nu leer ne lii sëriñ bi bind: ax fayta lii kulla kitaabin milka yaa baatinan tujri bi amril fulka, wallahu ahlam. Am na ku Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu masa laaj foo jóge, mu ne ko gànnaar laa jóge. Gànnaar laa jóge jaar Ndar. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara ne ko jaar nga ci ñu baax, jaar nga ci ñu am teraanga. Bi ma nekkee ci sama tukki bi day fu ma tasee ku fa bokk, bis boobu dana mel ne damaa yenn Ndar. Siiw na. Kon nanu xool bu baax sëriñ bi xaadalahu maxtaara waxinam, ndax ci ñu baax la wax, am teraanga la wax. Kon loolu mooy li nga xam ne li fi ak mi ngi sax Ndar, sëriñ bi di leen fàttaliku. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na nit wala ab jullit Dana am ci jikko ju rafet loo xam ne du ko mën a am ci bëri julli ak bëri ay koor. Wallahu ahlam. Am na ku masa wax Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtarloo, sama doom ji dama la koo tudde. Sëriñ bi tudde ko Ahmadou Bamba Saada Njaay. Baayam moo tudd Saada Njaay. Xëy na bi mu koy tuddee kooku sëriñ bi, maanaam bi ko tuddee daa fekk mu nekk mag. Daa fekk mu nekk mag. Ndey Ahmadou Saada Njaay mii giñ na ne Sëñ Tuubaa xaadalahu maxtarloo du lekk, ndax am na ay at yoo xam ne mooy togg di ko yut, waaye nag bu fa yàggee bu koy jël si du gis lenn lu dul jeexit lu mel ne loxo bu tege ci ñam bi ngir wormaal ko. Loolu mooy la Sëñ Basiiru radiyallahu taala anhu indi woon ca Minanul Baaqil Qadiim di leeral ak jëfandikoom. Am na ci taalibe yi ñi nga xam ne dañoo waroon a dem France ca xeex ba, koo xam ne bi ko Sëñ Tuubaa xaadallahu maxtaaralahoo déggee muy jàng Jaalibatul Maraaxib la wax ne bu mu dem, bokkul ci ñi tubaab war a jox ndigal, kooku bu mu dem. Sëñ bi xaadallahu maxtaaralahoo nee na ku faatu bàyyi fi màndaqi, maanaam lu ñuy natte, dees na ko xisaab. Ku faatu bàyyi fi màndaqi ak Jaalibatul Maraaxib deesu ko xisaab. Loolu kon li muy xamle moo di sëriñ bi ay mbindam am leen bari na solo lool, donte sax doo leen jàng it. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaaralahoo nee na bu ñu ko doon laaj taalibeem bu njëkk, sëñ ma ñaaw si la lay wax, ndax nee na ba nu nekkee Poroxaan nekk ay ndaw, booba mooma mag, bu nu demee ca àll ba di taxan mooma yenul saaw say. Nee na itam saa suñu noddee mooy taxaw li xaam. Sëñ Tuubaa xaadalahu maxtaaralahoo mos naa yónnee ay seng ca taax ya, maanaam ca marché ba, wax ne nañu defal ma ñaaw fii am mbaar, mu nekk fa di topp kaamil yi. Am na jamono boo xam ne sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaaralahoo da koo téye moom sëñ ma ñaaw radiyallahu taala anhu ba nawet bi jege, mu ne ko ma ñaaw ren jii dama narul nga nawet, te xam naa ne ab mbaakol mbaakol ku ko tee dem tool dana ko jaaxal lool, ndax yéen da ngeen a bëgg bu nawet lool. Mu ne ko am nawet danoo yàgg a teral. Sëriñ bi moo ko wutaloon ay tool yoo xam ne léeg-léeg mu ne ko ñëwal seeti tool yi te ñëw. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaaralahoo mos naa am ku mu laaj ne ko penc bi xumb na lool, lu fi nekk? Mu ne ko diw dey moo fi nekk. Sëriñ bi yéemu ne ko moom day fu mu nekk day mel ne jabu tas, maanaam marché bu tas. Mu ne ko day lépp yaa ko def, doon moom dong day du am ku mu yónni. Sëriñ Tuubaa xaadalahu maxtaaralahoo ne ko wax nga dëgg de, yow loolu baa xéemee moo ko? Mu ne ko ah, ku nekk xéemeem na ko kay. Sëriñ ne ko yow tànnaluñ la loolu, maxtaaruhul muxtaaru lil Muxtaar fa huwal Muxtaar, wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu maxtaaralahoo daana bind baatu albarakatu di ci leeral ci xaraf yi li koy maye ak li koy xañe. Li koy maye mooy teggiin, nooy, toroxlu, itte, bëri looy joxe, taaru, xëy na set ci julli, set ci lu amul njariñ maanaam. Waaye li koy xañe mooy saxal xuloo, bëri mébét, nay, ngistal, rëy, topp bànneex, iñaanante. Mi ngi nii mooy albarakatu. Kon war na xam ne barke suñu borom moo koy maye, waaye ci la ëpp lu muy jaare di ko maye, naka noonu bu koy xañe itam ci lu ëpp ci la koy jaare ba xañe ko. Kon foofu la ñuy taxee ba suba ak jàmm. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.